Jërëjëf mbokk yi, xaritu internet Sunu People TV, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Tey ñëwaat ak yéen ci beneen invité mu nekk nag loo xamante ne ba tey ci actualité làmb ji la. Kii nag moom mooy Demba Déranger, di doomu day Ama Baldé. Ñu fekk ko fii ci Pikine ngir waxtaan ak moom ci combat bi nga xamante ne ci la doomu ndeyam jóge. Demba, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di Yves. Xam nga aussi di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa Pikine. Waaw, di kontaan trop ci waxtaan bi ma nar a am ak yow.
Demba Déranger, tey boo ñu doon wax kan mooy Demba Déranger balaa ñu ñëw sa diggante ak Ama Baldé.
Waaw, Demba Déranger doomu Pikine la, nekk mbëru Pikine boo xam ne yëngu na ci làmb lu bëree bëri ba Yàlla dogal moo am ay jafe-jafe, am problème genou. Xam nga mu sooxel carrière am. Xam nga Demba Déranger def na quatre combats arène, am benn sans verdict, am deux victoires ak benn défaite.
Ci ban écurie nga nekkoon?
École de lutte Fodé Doussouba.
Fodé Doussouba. Loolu ci ban année la woon?
Waaw, mi ngi nekk année yi si ginnaaw nii rek. Parce que toog naa plus de 8 ans bëriwuma. Waaye yàgg na trop.
Ci sa ban combat nga amee jafe-jafe genou?
Waaw, maa ngi am sama combat, sama dernier combat man ak Cheikh Ndoye bu Thiaroye. Sama préparation combat boobu la sama genou bi yeewuwaat, parce que amee woon naa genou avant may dugg arène. Waaw, suñu borom defoon na loolu. Combat yi ma si def gagné ko yëpp sax, dama ko bëree, c'est parce que ndax dama am jom te bëggoon làmb rek.
Mais lan moo la teg problème genou bi?
Waaw, genou dafa nekk loo xam ni ci blessure contact laa ko amee woon. Aussi ma doon contact ak koo xam ni man ak moom ñoo bokkoon écurie, ci laa gaañu woon. Xam nga par la suite da ngay topp ay traitement, dem ba mujj gi ñu wax la foog nga dem opérer, opération Sénégal. Xam nga da ngay xaw a doy waar quoi. Aussi mujj ma opéré, ma ci doon entraîné, di ci contact, di ci bëri, Yàlla di ma ci may ay ndam.
Après nga jóge fa, carrière bi sooxee, nga bàyyi làmb carrément wala ba léegi yaa ngi nekk ci alentour làmb?
Waaw, non, làmb mënuñu ko bàyyi parce que suñu deret lay daw. Parce que tey ñun amuñu leneen lu dul làmb, doon rek am nañ métier, ñu ngi góorgóorlu ji parce que menuisier laay def. Xam nga aussi maa ngi ci tali bu mag bi, xam nga di liggéey, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Mais làmb dafa nekk loo xam ne lépp lu ñu am moo ñu ko gënal. Moo tax mënuñu ko bàyyi, te lépp lu ñu am presque moo ñu ko may. Visibilité bi ñu am, lu ñu waa Sénégal xamee, rawatina waa Pikine. Lépp làmb la, kon ñun lépp dañ koy delluwaat làmb rek.
D'accord, ñu ñëw léegi sa diggante ak Ama Baldé. Kañ nga xamante ak Ama Baldé?
Waaw, Ama Baldé depuis xale, ah, parce que tey mun naa wax ñoo foowandoo, ñoo defandoo lu bari. Su ñoo doon nekkandoo si babi, xam nga ñoo doon defandoo lu bëree bëri. Aussi mu nekk ku baax, nekk gentleman, am lu mu gëm. Xam nga aussi mu juddu ci goxu làmb. Mu nekk koo xam ne ku wax dëgg Yàlla, képp ku ko xam dina xam ne kii champion pur la. Amul lu mu deful ci mbapat, waxuma la nag ba mu duggee arène, marqué na après ndam.
Ngeen fowandoo, Ama ban façon nit la, ban genre nit la? Parce que dañ naan Ama lu mu ñàkk rek xol bi moo ko xañ.
Waaw, dëgg la nag, parce que nekk na nit ku baax. Wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom mooy que sëq nañ lu bëri ci loo xam ne da ngay xam ne carrément kii non nitu kese la. Parce que nit la koo xamante ni bu jeexee jeex na, bi boo ñaari wax. Ama Baldé loolu lay dund moom, lépp lu muy dund ak yow da koy def parce que xol bi dafa yaatu. Mais nag Pikine dafa nekk gox boo xam ne nekk mbëru Pikine moo gën a métti ci Sénégal. Waaw, nekkul lu yomb quoi.
Comme lan par exemple?
Waaw, nekk mbëru Pikine, Pikine ñoom gañe rek lañ xam. Non, ñun parce que ñun ñii nii avant ñu nekk ay mbër, ay supporters lañu woon. Aussi man mii di wax ak yow sax, loolu sax day daw ci yow, da ngay bëgg tey nit koo xam ne ñun gagnant, ñun dañoo bëgg nit kuy gagné. Même nga nekk mbër, nekk champion, nekk mbëru Pikine fii sax, ñun dañoo nekk nit boo xam ni am na loo xam boo koy bëree sax doo ñu neex. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla moo def loolu. Mais aussi sport booy gën a màgg ngay gën a comprendre. Te bu fekkee gis nga Ama Baldé, nga xam di nga xam ni carrément màgg na ci lu bëri. Combat bi métti na ci moom trop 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 trop, mais boo xoolee géré na ko. Xataraayiwul, deful dara. Xam na ni sport la doon def. Te da doon wut si moromam di wut si. Affaire bi nag métti na trop, mais gis nga bi mu daanoo moom moo jóg. Ñi ko àndaloon sax ñoo ko ëpp déception parce que métti na ci moom, mais terewul daa ñëw encouragé magam. Muy Jules Baldé, xam na ni mooy papaam léegi. Mu jug dem. Mais aussi xam na ni am na leneen lu koy xaar ci kanamam. Làmb nag dafa nekk loo xam dafa métti. Te ba pare nag nekkul loo xamante ni tey jii nii dafa yomb wax, yomb waxee. Ñun waa Pikine nag dañoo nekk ay gagnant. Moo tax suñu perte ñun presque mën naa wax yoruñu xolu sportif. Pikine, nekk mbëru Pikine moo gën a métti ci Sénégal. Parce que gars yi ñoom kuy daan rek lañ xam. Xamuñu ku daan.
Tey Ama Baldé ci wàllu carrière am dafa jóge ci victoire.
Ci décision arbitre contre Gris Bordeaux. Mu ñàkk combat am diggante mook Modou Lo. Ama fi mu jaar yëpp tey, est-ce que du régressement ci moom ci carrière am, mu wàccaat dem jëli Franc bi nga xamante ne xëy na dañ naan gars yi, comme ni ñu koy wax, Bombardier rek la fi daan ci mbër bu mag?
Waaw, mais dëgg la, xam ne Ama Baldé, il fallait que mu jëloon Franc. Xëy na nag combat bi may ko temps bu tax mu war a liggéey dëgg-dëgg pour mën a dab Franc ci doole. Parce que wax tamit dafa war a poser. Parce que ku waxul gémmiñ bu waxul dëgg rek wax leneen. Mais Ama Baldé dafa bëriwul ay adversaire ci làmb ji. Fii tonnerre yi nga xamante ne dañ leen di tudd. Non, Ama Baldé toog da ci bëreeg, maanaam du ci bëreeg cinq wala six. Ama Baldé du bëreeg Balla Gaye. Du bëreeg Sa Thiès.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers. Ama Baldé du bëreeg Eumeu Sène, parce que ñoo bokk Pikine. Du bëreeg Boy Niang. Ama Baldé kon kan lay bëreel? Kon il fallait que moom xam na ni dafa toll ci loo xam ne combat am ak Modou Lo da ko perte loolu bëri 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 ci làmb. Aussi xam nga combat bi yàgg na, dem na ba affaire yi métti na ci moom. Képp ku xam sport, même buñ la waxul dara, da ngay xam nii la demee. Combat boobu, jafe-jafe yi mu am yëpp, combat boobu moo ko teg. Parce que toog na 5 ans boo xam ne bëreewul. Manqué na compétition si diggante bi. Mais Modou Lo, chance bu mu ci am, dafa dem ba pare tombé Ama Baldé feebar. Moom bi muy replier di ñëw di jël si Ama Baldé, moom Modou Lo fekk na mu am dara. Donte ko sax boobu nekkul ci état en 100 %, ku xam état Modou Lo. Mais boobu noonu moom moo ëpp état Ama Baldé, parce que Ama Baldé dafa feebar di nëbb ni dafa feebar, ñëw bëre si. Foogoon na ni nag fu mu jàpp Modou Lo mu jeex, mais sport li ngay ñàkkal fayda rek moo lay ñàkkaloo. Waaw, combat boobu nag def na ci ay erreur, xam nga erreur bi moo ngi ci problème staff am na ci, mais aussi xëy na bëggoon na combat bi wàcc ko.
Mais tey dañ ñu bëri wax ne Ama Baldé dafa bëriwaale ak ay blessure diggante mook Modou Lo, dafa bëriwaale blessure ba ci mook Gris Bordeaux sax dafa bëriwaale blessure. Est-ce que tey laajul Ama Baldé toog xam ne moom nekkatul moom kese mooy dem ci làmb, mais mbooloo lay yóbbaale? Bu amee loo xamante ne da koy metti, mais na ko wax staffam, ñu xam ne kii dafa feebar. Mais du di bëri parce que danaan naa ci génn rek jàll ci leneen. Loolu est-ce que du tardeel carrière am?
Non, dëgg la, li nga wax am na solo trop, mais man li gars yi gis ak man lu ma gis du benn. Combat am ak Modou Lo, di nga xam ne dafa feebar. Bëri si ak Modou Lo. Combat am ak Gris Bordeaux, dafa nekk ci ay entraînement pour dabu. Fekk na exeegul. Mu ñëw bëri si. Ku ko xool xam, ku xamoon Ama Baldé démb xam ko, di nga xam ni bëri si na, mais état de forme bi des na. Ci diggante ma dafa fekk nag mu jël Franc. Bi mu jëlee Franc, Franc dafa fekk mu pare, Ama di préparé. Bu ñu waxantee dëgg. Ama nag préparé boobu mu doon préparé, préparé wu na ba nga ba maanaam jege si na, am na 60 %, Franc am 100 %. Franc da nga ëppalee 40 % ci sport. Léegi nag sens bi dafay manqué sens dëgg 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 ci combat rapproché ñoom ñaar. Ama Baldé si xeex la mënoon gagné combat bi, te ko Franc du ko mayu ko lool. Waaw, Franc xam na ni lu mu métti métti dafa war a serré Ama Baldé, taf ko, même buy jël kuwam jàpp ko. Dina ko def tey pour am li mu bëgg. Mais nag mi ngi ci lancé boo xamante ni ku képp ku ko jàppale moom Ama Baldé, mi ngi ci lancé boo xam ni bu continuer ay entraînement am, dinañ gisaat Ama Baldé bi mu nekkoon, parce que gis nañ yaram bi amatul benn déchet. Yaram bi amatul graisse. Te mobile na. Léegi instant bi lu mu entraîné doole lay doon. Man bu mu amoon conseil bu ma koy jox, dama naan ko na jël Zarko léegi léegi avant muy bëri Reug Reug.
Mu jël Zarko.
Mu jël Zarko.
Balaa moog Reug Reug.
Balaa moog Taxaw na ba pare.
Parce que moog Reug Reug taxaw na ba pare.
Léegi nag dina ko promettre mu am xaalis, dina permettre tamit mu am compétition si diggante bi. Te bu si génnee ak ndam, combat am ak Reug Reug dina ko delloo fi mu nekkoon ci làmb. Man bu ma ko doon jox conseil en tant que frère, conseil boobu laa koy jox.
Mu dem jëli Zarko.
Mu dem jëli Zarko.
Parce que Zarko aussi mbëru coow la. Ku ko jël di nga am coow.
Da ngay am coow. Làmb boobu làmb du ko dàq.
Mais est-ce que du danger ci moom? Zarko ak Zarko dynamique de victoire bu mu nekk.
Non, Ama Baldé amatul lu muy jël ci làmb te nekkul danger, amul. Moom fi mu toll ci làmb, turam ëpp na jëmmam. Ama Baldé bëri na bis yoo xam ne gañe ko te fekk na moom si jëm boppam eggagul sax woon sax foofu, turam moo yegg foofu. Fu mu ne nii nag mi ngi doog a dugg ci làmb dëgg dëgg dëgg, parce que damay faral di dégg suñu mag, suñu frère Eumeu Sène di wax champion dëgg dëgg mooy ki nga xam ne da nga nekk ci ay jafe-jafe, nga fexe ba ñafe ba ñëwaat. Kooku mooy champion.
Comme moom Eumeu Sène li ko daloon.
Wax ji mi ngi noonu. Léegi nag moom si jëm boppam instant bii nii warul def lu dul mu gën a ñafe ñëw jël Zarko. Combat bi nag nga xam ne moom leer na ko ni mën a daan Zarko, parce que moo ko ëpp bëre, moo ko gën a xajam, moo ko gën a ñeme lu metti. Ama Baldé ku koy jooyal da nga naan ko ba xam ndax parewul entraînement comme nii rek. Mais mën a bëre kenn du ko wax, ñeme na kenn du ko wax, du mbër kenn du ko wax. Kon moom Zarko combat bu neex la, parce que Gris Bordeaux moo leen boole ñoom ñaar.
Waaw, moo tax làmb boobu noonu làmb jànk dëgg-dëgg la, te làmb la boo xamante ni day xaw a nekkaat Pikine Parcelle rek. Parce que Zarko Produit Parcelle la.
Parcelle la bokk.
Kon làmb boobu mooy ñëwaat foofu rek. Waaw, su boobaa nag moom, bis bu ko Yàlla dimbalee may ko ndam te incha Allah dina ko may si ndam ci combat boobu. Bu ma sañoon, warul démarrer beneen combat bu dul combat boobu. Bu dul combat boobu, Alioune Seye 2 la mën a am. Te Zarko moo ko ëpp coow.
Mais ñu ngi wax Tapha Tine aussi revanche.
Waaw, revanche moom Tapha Tine, man du ma ko digal. Franchement parlant, parce que mënoo nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay yu metti. Tapha Tine nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay coow. Moom tamit nga ëlbatikuwaat ngay jël risque boobu. Tapha Tine tamit.
Te ci victoire la jógee contre Eumeu Sène, Tapha Tine.
Ci victoire contre Eumeu Sène, ñëw Balla Gaye 2 daan ko, te du nangu di tegle deux défaites. Du nangu tamit yow mi ko daanoon nga daanaat ko. Moo tax nga dem jëli Zarko moo ëpp avantage pour yow. Man su ma amoon conseil bi ma lay jox, sama gis-gis sama ko lool la.
Mais ñu bëri aussi dañu gis ne dafa ñàkk staff bu baax. Ñu naan ay xale lay àndal. Ah, boo gisee niñ ko daree ci làmb ji, bu amoon tey ay professionnels yu ko wër, làmb ji demee noonu. Ñu gis aussi ne Eumeu Sène ñëw nañu ci face to face bi, duplex bi, jàppale ko moom Balla Gaye 2. Mais ci jour combat bi, taxaw bi mu waroon am amu ko ci mag ñi nekk Pikine.
Waaw, dëgg la. Xam nga dañuy wax dafa manqué staff. Am na, mais manqué na. Am na staff, mais man manqué na. Man li ma gis laay wax. Am naa droit wax li nga xam moom laa gis. Tey bu ñuy wax am na staff, mooy que ñi muy bëreel nii tey, ñii nii maanaam staffam bi ñoom ñoo ko ngemb, préparé ko ba tey mu doon bay bëree 100 millions. Ñoo ko jëlee 100 000 francs ba yóbbu ko 100 millions, staffam bii. Kon bu ñuy wax amul staff, parce que am na Jules Balde, am na Ibou Faye, am na bëri na, am na Tafanaar. Bëri na ñoo xamante ni ay ndaanaanu làmb la yu ko wër. Mais nag li si des nag mooy que moom si boppam moo war a def boppam professionnel. Moom Ama Baldé. Muy moytu yenn coow yi. En plus tamit muy xam bu baax ñu muy àndal. Surtout nag bu amee bis.
Mu moom boppam daal.
Mu moom boppam.
Denc boppam quoi.
Denc boppam. Surtout loolu. Te aussi tamit su ma ko doon joxaat conseil mooy dafa war a fexe am fu mu denc. Maanaam fii kër papaam la. Fii mooy këram, fii mooy léppam, mooy basam. Mais aussi tamit mbër dafa war a am gétt. Far am fooy denc. Waruñu loo tey fu ñu la bëgg a gis rek gis la. Waaw. Warul demee noonu. Man li ma gëm dëgg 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 mooy dafa war a ut carrément fu mu làqatu. Te période ba muy làqatu sax, période boobu moom mi ngi doon am dara. Mais boo seetloo combat am ak Modou Lo bi, Ama dafa fës trop trop trop. Loolu bokk na si, xam nga, loolu baaxul.
Est-ce que loolu moo tax gars yi wax problème staff? Parce que li ñuy wax ñàkk staff bi yëpp mooy foo tourné gis Ama ñu koy filmer, di ko woo téléphone, appel vidéo, gars yi di capturer naan Ama laa doon waxal. Est-ce que loolu moo tax ñu naan ñàkk staff?
Waaw, loolu moo tax ñuy wax manque de staff. Mais sa staff, wax ak yow rek la mën. Nañu waxante dëgg, ki la encadré, li mu mën mooy wax ak yow. Mais yow nag yaay jëfe. Parce que man tey jii nii, bu fekkoon da nga bokkoon ci sama staff, jox ma ay conseils, wax ma li ma war a wax yépp. Mais su ma ko deful, mais yow def nga sa devoir, non? Mais nag li ci des, man maa war a xam ni kat carrément non, ñii sama jàmm lañ ma bëggal. Liñ ma wax nii ci lii laa war a dox, moom laa war a def. Dama war a am appartement bu may denc, dama war a am kër goo xam ne sori na fii, dama war a am nangam, dama war a am nangam. Su ma amee bis nag, ñëw dellu si sama gétt nag. Ñëw dellu si tey jii nii fii nga xam ne mooy sama cosaan, ma waaj, ñu waajalee ma fii, ma préparé wu, ma dem ngemb ji, dem bëre, Yàlla may ma ndam. Waaw, tey manque staff bi yëpp buñ koy wax mooy amaana ni muy doxalee, ni muy déroulee. Moom tey ñëpp ñu ngi gis loolu, mais problème bi mooy am na ñuy wax ak moom. Mais nag na leen déglu. Su ma ko doon wax dama naan na leen déglu rek. Mais du ma ne amul staff, am na staff, parce que ñoo ko yóbbu fii mu yegg si nii tey.
D'accord, tey ban erreur la Ama def ci combat mook Franc?
Waaw, man tey su ma doon gis ni tey def na erreur mooy combat rapproché bi dafa teel. Ama Baldé tey bis bii nii, ni Liss Ndiago bëreeg kii la waroon bëree. Ni mu bëreeg Lac Rose la waroon bëreeg Franc. Parce que Franc mbapat rek la bëggoon ci combat bi. Te Ama Baldé warul woon jàppante ak Franc te Franc jël coup fatal. Dafa war a jël ay coups yu métti. Ba pare Ama Baldé soo ko bëreeg, su boobaa dina ko mën a wàññi. Mais Franc ak état de forme bi mu nekk, ba pare nekk mbëru mbapat, lu mu am jàppante ko gënal. Ba pare nga teel ko yombalal jàppante bi. Moo waral li am nii am. Mais nag bu jour bi nga war a daanu, xëy na Cuune ngay doon.
Cuune ngay nekk.
Mais moom kenn du ko jàngal bëre. Parce que lu mu war a def ci làmb yépp Def na ko.
def na ko.
Franchement daan na ay bis yoo xam ni Tapha Tine bi ko Ama Baldé di daan, kenn mënu ko gëm. Bi muy jël Malick Niang, ñëpp bàyyi ko fi, ragal ko. Ama Baldé et puis ñëwul ak daan ko, da ko duma daan ko. Mais nag comme li ma wax rek, nekk mbëru Pikine dafa metti.
Moo tax tey jii nii li mu war a def dëgg-dëgg mooy mu arriéraat, mu reculer, mu xoolaat boppam, mu seggaat comme entourage am comme yooyu, parce que sa staff tamit wax ak yow rek la mën, mais sa entourage, yow sa jëm bopp, yow yaay denc sa bopp.
Ñu bëri aussi dañoo côté mystique. Ama dafay favoriser trop mystique ci làmb. Est-ce que aussi warul wàññi tuuti mystique te gën a concentré wu ci entraînement yi?
Waaw, entraînement mooy lépp. Mbër yëpp ay mystique. Lu mu gën a mystique sax doyul. Parce que làmb ak mystique ñoo ànd. Mais mystique kese dafa daanu mbër. Mbër dëgg-dëgg li koy daan mooy entraînement bu wow koŋ. Bu doon mystique mooy daan mbër, fii da nga gis benn mbër boo xam ne daa ñëw taxu, arbitre siffle rek, kenn ki daw wuti ko mu daan, ñu yëkkati loxoom. Loolu doo ko gisee làmb. Bu amee sax erreur lay doon. Tey boo seetaanoon 1000 combats, benn combat nga ko siy gis. Kon mystique presque boo bëggee dégg dëgg, 5% la ci làmb. Li si des yëpp mooy entraîner. Père Moustapha Gueye bu Faas, Yàlla dafa dogal ñu mu jël si woon ma sama kër, ñuy ànd njar di dem. Mu ne ma: "Fils." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Kaay ma jox la benn conseil." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Gis nga làmb, naa la wax ni sport la, entraînement mooy làmb, doole mooy làmb." Ma ne ko: "Lu tax nga wax ma loolu?" Mu ne: "Man Moustapha Gueye, maa ngi mën a bëre ba léegi." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Maa ngi am fit ba léegi." Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Ñi ma doon ñaanal, am na ñoo xam ne ñi ngi fi ba léegi. Ñi fi nekkul, seeni doom yi ñoo ngi ñaan, ñoo ngi fi ba léegi." Mu ne: "Waaw." Mu ne ma: "Samay doole, sama doole moo fi nekkatul." Mais wax jooju dafa ëmb lépp.
Doole mooy lépp.
Doole mooy lépp. Mbër loo mënti am te amoo doole, non, mënoo bëre. Waaw, dèjà rek man mii di wax ak yow, benn handicap laa am ci làmb pour l'instant nii. Moo ma teree bëre. Kon bu doon mystique, ma dem wuti ko rek ñëw taxaw. Waaw, kon làmb nag buñ koy wax mooy doole.
Mais yaa ngi xalaat dellu sax ci làmb ji, bu la Yàlla defoon tey dimbal la, am ku la jàppale nga def opéré à l'étranger ba sa tànk normal la, nga ñëwaat?
Waaw, franchement parlant nag, lépp lu ma am looloo ma ko gënal. Barki yonent Yàlla Muhammad. Parce que làmb rek laa xam. Làmb rek laa mën. Làmb rek laa gëm. Tey jii bu ma amoon ku ma dimbali, ku ma jàppale, ma mën dem bitim réew, mën a faju, dellu si waat ci làmb, ma xam naa ne làmb yi am naa ci place. Parce que toll naa ni mbër yi ñeme naa, mën naa bëre, jarul ma koy wax, mais nit ñi ñoom xamal nañ loolu seen bopp. Parce que waa Pikine duñu topp yaafus comme li may wax rek. Dafa am loo leen di won ci mbapat, am loo leen won ci arène, ñu soog la topp. Waaw, moo tax tey jii suñ doon lancé appel, dañuy wax képp ku ñu mën a teg loxo, jàppale ñu rek ba ñu mën a delluwaat tey jii nii, mën a faju, mën a dellusiwaat ci làmb, def suñu sport, daf ñuy gënal. Man waxuma sax arène kese, waxuma sax làmb rek. Mais man bu ma wéeroon rek laa lay wax ni damay def MMA. Parce que nekk na lu mu bëgg, Yàlla xam na ko. Wallaahi.
D'accord, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tey jii nii maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, di la ziar yow, di kontaan ci yow bu baax a baax, di Yves, di wax borom baax nga. Kenn gënu la. Di nuyu Abo sama doomu nday. Xam nga, di nuyu waa Pikine yëpp. Xam nga, ku lim jum. Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp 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 ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ni kat wax dëgg Yàlla, xam naa waa Pikine fi ñu ma teg, parce que ba léegi bàyyiwuñu ma. Fu ma tourné dañ naan ma: "Mbër, lan ngay xaar, lan ngay xaar?" Mais te ñoom ñëpp xam nañ ma dama am blessure. Waaw, tey jii maa ngi nuyu Talla Koli, di nuyu Mor Seck, di nuyu Mor Sène, Pa Ndiago, xam nga, di nuyu Pape Seydou sama frère. Waaw, di nuyu ñëpp daal, waa Ridis yi. Bàyyiwuma kenn, ku ma limul rek xamal ni xel moo fattu. Mais maa ngi bëggee sama gars yëpp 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 yëpp. Waaw. Ate waa ji.
Jaajëf Demba Déranger.
Kontaan ci yow ah.
Jaajëf.
Jaajëf.